Te kon demal ñu xool.
Yaa ci des ba max ma.
Jërë ngeen jëf.
Ma nga li ngeen di gis mu di observe Pape, dégguma tama ji de Pape.
Déggal loolu nga ni ak l'Observateur lu mu wax.
Pape, xam nga ne ñaari àndul nag.
Def ko ci temps rek.
Oui ma.
Nga ni Soleil lu mu wax.
Neel Sam.
Waaw.
Xam nga wolof danaan tëgg tamaak wokkatu àndul.
Déedéet.
Mais moom yàlla may na ko ko.
Nga ni Walfadjri lu mu wax. Eh waay.
Rek.
L'Observateur nga ni lu mu xëyee.
Pape.
Eh waay.
Pape, xam nga lii àndul Pape.
Nga ni L'Obs lu mu def ci xëtam. Eh waay.
Waa léegi.
Waaw.
Comme yaa ngi foofu, bàyyi ma bàyyi laak.
Waa léegi kon jërë ngeen jëf.
Ñu door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji moo di Karim Wade ak i gaayam ak layo bay xaw ca cour répression enrichissement illicite. Observateur ci biir journal bi mag ñuy wax ne Karim Wade kon fa mu ne woon démb bërki démb di gedd procès bi noonee la def. Démb taxawul ci fi nga xamante ne ji moo di kanamu tribunal ba. Ay avocat mit dañoo gedd parce que dañ ne leen seen client bu ñëwul, bu ngeen fi ñëwee du ngeen wax. Loolee tax kon ñu daal di gedd. Yéen a kaay bi nañu démb it audience bi nga xam ne 9h la daan door, démb ñu ngi ko door ay boori 11h30. Observateur nañu li ko waral bokk na ci gedd gi Karim Wade gedd, bokk na ci avocat yi nga xamante ne ñooy layul Karim Wade ak ni ñu gedde. Loolee kon moo xew ca procès ba. Le Quotidien xëy ñu xamal ne Karim Wade démb ay mbiram ca kanamu tribunal ba, Karim Wade dafa bañ ne du comparaître, Karim sans défense. Ay avocat am ñi ngi ni bokk na ci maître Seydou Diagne, bokk na ci maître Amadou Sall, bokk na ci maître Ciré Clédor Ly ak Demba Ciré Bathily. Ñii ay avocat Karim Wade la ñoon. Démb kon dañoo gedd audience ba. Maître Madické Niang bokk na ci avocat Karim Wade yi, donte sax nekkul ci biir journal bi, mais ci gàttal daal yéenekaay bi nga xamante ni moo di Le Quotidien, li Observateur dikk loolee kon la xëy dëggal ba noppi dem ca ba gën a jeex. Le Témoin ak Populaire daanaka ñoo bokk ñu xëy ci mbirum Karim Wade. La ñu gis moo di jamono ji lu aju ci layob Karim Wade, le procès dans l'impasse, maanaam yëf yi mën a tut a dem. Yéenekaay bi nañu la côté dem bokk na ci Karim mi ne du demati tribunal ndax daa feebar. Huissier ba ñu ko yónnee ngir mu dem constater loolee, avocat yi nga xamante ne ji dañoo génn ca salle ba ak ki nga xam ne moo di Henri Grégoire Diop mi wéy di déglu lii di témoin yi. Yëf yi mel ne kon ay tëx yuy waxtaan. Populaire dëggal ko, li témoin wax la wax mu di le procès dans l'impasse. Yéenekaay bi nañu lu aju ci layob Karim Wade nag, képp koo xamante ne daal mise en cause nga, maanaam ñi ngi lay tudd ci yëf yi, sa avocat kon nee nañu dootuñu taxawati ca kanamu juge ba. Lii waral yéenekaay bi di Populaire dellu si waat ci. Sud Quotidien moom nañu am na loo xamante ne ji ñu ngi ko doon wax waaye leer na, parquet bi tëj na coow li ndax dañu ne woon Karim Wade dañu ko jaay doole bu mu bañee taxaw ak yooyu. Waaye kii di président tribunal bi moom moo xam le ne code pénal bu Sénégal article 395 da ne képp koo xam ne dañ la sant nga ñëw taxaw ci kanamu juge bi nga bañ ci sa coobaree bopp, am nañu doole kon, am nañu kon yoon jëfe doole ci sa kaw. Laas dikk ak ñun ba léegi ci mbiri Karim Wade ak fi nga xamante ne ji fa la toll. Nee na procès bi jamono ji mi ngi ci loxo yu kenn xamul. Maître Seydou Diagne lu ne dékku nañu ko ci mbiri Karim Wade, waaye lii moom duñu ko bàyyi mu jàll, mënuñu ko wanaaso. Corinne Dreyfus lii la wax, ne moom li mu mënta comprendre mooy daal loo toll nepp la yoo ay témoins yu ñu leen di tiital ak di leen xoqatal, loolee xel nangu ko. Maître Yirim Thiam mi ngi bokk ci avocat yu nguur gi, moom la mu jàpp mooy Karim Wade ak li muy def ak li muy wax loolu lépp mbirum cinéma la. Ñu dem ci Walfadjri mi dikk ak ñun ci manifester gi nga xamante ne ji xaadiri réew mi gonte nañu ko nag démb ca Ndiassane. Yéenekaay bi nañu Charlie Hebdo bi nga xamante ne ji la fa xewoon xew na fa, président Macky Sall demoon fa, waa Ndiassane loolee la ñuy ñaawlu, nee nañu jekkul jaaduwul. Beneen bi ci topp mooy ñoom seen jëmi bopp sax dañoo gis ne Macky Sall daf leen a fay daalul ndax gàmmu gi gisuñu ko, dégguñu ko. Ñuy laaj nag ndax ci réew mi la ñu bokk am ndax dafa am loo xamante ne def nañ ko président Macky Sall te yëguñu ko. Ñi ko yëgul woon nañ ko xooli ci Le Soleil. Njiitu réew mi ma nga woon démb ca Le Dantec. Yéen kaay bi nañu benn centre cardio la fa doon inauguré foofe, wax na fa sax yéen a ju mu am ngir dekkalaat hôpital ba ci benn projet bu toll ci 85 milliards, 85 milliards ak juróom ñaar ci ay gaynde football kat Sénégal. Ci Observateur mi ngi nii Cheikhou Kouyaté la ak Idrissa Gana Gueye. Ba ñu footballee Gana ba gagné ko, ñoom nee nañu daal guddi gi yëpp dañ doon fecc. Stade mel na ko naan leen fecc beeg feetu bi nag jeex na. Jamono ji li des yéen kaay bi nañu moo di waajal Afrique du Sud ndax gaynde yi ci foofee la ñu toll. Ñu ngi nii li seen séance d'entraînement la. Wa sport nañu gaynde yi remobilisé wu nañu, dem nañu ba jekk ngir di waajal li nga xamante ne ji mooy seen digg ak Afrique du Sud. Pape, li lay jeexale mu di enquête. Enquête dafa xëy def enquête bu yaa ci service d'hygiène yi ci Sénégal ak ni ñuy doxee. La mu ca gis moo di service d'hygiène yi ñi ngi faatu ndax benn mooy amuñu jumtukaay, ñaareel ba moo di ñoom ñi ci nekk dañ leen di jiñ daal di seen liggéey li ko yàq moo di topp di racket askan wi. Ba tey li mu gis mooy diwaanu Ndakaaru service d'hygiène bi fa nekk ñaari oto la ñu am di ko paasante. Lii tax yéenekaay bi gis ne service d'hygiène Sénégal ci dee la jëm, Pape.
Kon loolu la wax.
Loolu la wax de.
Yow da ngay topp action.
Waaw, jërëjëf Mohamed.
Waaw, d'accord, wuy ma.
Waaw, waxal.
Bu la ko temps bi mayee, dellul ci tamaja.
Da nga bëgg ñu riig, ñu ruuñ ko ndànk rek.
Waaw, dina ci baax nag.
Noonu ñu waxee ak yow léegi neex na la.
Bu baax a baax.
Ay ca rëkkaatal leen Mohamed Ndiaye ma xool.